Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek musiba babakumba bi nga xamante ne rek moom moo daal di xew foofa ca diwaan bu Kolda. Ab lycéen nag la ñu daal di tiire bal rek mu daal di ñàkk bakkanam niki guddik dimanche jàpp altine, yem ak 28 ci weeru avril ci atum 2024 bi. Le bu ñu fa jógee ko nag, dañuy daal di rek àddu wax ci préfet bi nga xamante ne moom mooy wéy ci turu Modou Ndiaye. Daal di nañ koy dugalaat nag ci li nga xamante ne moom mooy langue politique bi. Moom nga xamante ne rek administrateur civil la nga xamante ne daal dinay servir nag ci nguuru ko Macky Sall. Jamono ji nag moom moo nekk adjoint bu Dakar bu préfet bu ville bu Saint-Louis. Kii di Modou Ndiaye nekkoon ancien préfet bu Saint-Louis. Moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw nag bi ñu nanguwee li nga xamante ne moom mooy fonction ci jege bi nga xamante ne rek jóge woon na ko candidat bi di Aly Ngouille Ndiaye. Jamono ji nag autorité yu yees yi daal dinañ koy dugal ci bopp gouvernement bi. Bu ñuy jógee foofu nag, ñu wax rek ci cancer mi nga xamante ne rek ma ngay wéy di faat ndaw ñi ni ki at bu jot nag, waaye ren ji nemmeeku nañ ci nag 11 317 nouveaux cas yoo xamante ne rek ñoom ñëpp nag cancer la ñu daal di yor fii ci réew bu Sénégal. Mu nekk chiffre boo xamante ne rek chiffre bu yéeme la. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, ñu wax rek jëmale nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo wan lor, nekk ay jigéen. Jamono ji nag ñu ngi ci guddi gu bët setagul, ndax nag gis nañu rek pour ñu am bërëbu fajukaay wala sax ñu faju na mu waree rek doon na ay jafe-jafe yoo xamante ne rek daal di nañ koy dund. Du ñàkk rek dinañu koy yaatal ci biir xibaar yi. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy wax rek ca ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee ci dëkk bi nekk Sakar, nekk nag ñoo xamante ne dañuy yar jur. Ñoom nag ñi ngay naqar bu baax anam bi nga xamante ne rek moom lañ leen di sàccee, sàcc yu métti yi seen jur goo nga xamante ne rek ñoom ñoo koy yaral seen bopp. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Ci diirub 3 at rek lañ fa sàcc ci ay jur, kenn xamul na mu toll. Wara rek ñu yëkkati seen kàddu comme nañ leen ko jundee woon rek. Ci kanam tuuti rek ñu daal di yaatal. Ba tey nu leen ko waxee woon, ami site internet Buzz Actu 221, li nga xamante ne rek moom moo dal di doy waar lool mooy nag ab xale bu góor boo xamante ne rek dañoo wax ne nag ab lycéen la, ma nga dëkk nag ca diwaan bu Kolda. Moom nag la ñu daal di rek jam li nga xamante ne rek moom rek dañu daal di dóor bal, mu daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi nag mi ngi daal di xam, mi ngi daal di xew rek guddik dimanche yem ak 28 ci weeru avril ci atum 2024 bi li foofu ca diwaan bu Sandiara. Moom ci jëmmi boppam rek ne na ci guddi gi nag dafa daal di gis ab tàkk-tàkk boo xamante ne rek tàkk-tàkk oto la ci yeneen kër yi, ci la daal di dugg rek di ko jéem a fay. Waaye nag ba mu dugg see rek la ñu yaakaar ne nag ab sàcc la, daal di koy jël nag door ko bal, mu daal di ñàkk bakkanam. Jamono ji nag kii di Mpuy, bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangoy Seneweb mi joxe boobu lee xibaar, élèves ya nag mer ba futtu rek la ñu daal di def, waral ñu baale lii di route nationale ni ki tey, ni ki démb, ni ki tey ci altine ji yem ak 29 ci weeru avril ci atum 2024 bi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ña ngi koy naqarloo seen camarade bi nga xamante ne rek moom moo daal di faasu. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, comme nañ leen ko junjee woon, kii di Modou Ndiaye daal di waat nañ koy dugalaat ci langum politique bi. Moom mi nga xamante ne rek administrateur civil la woon, waaye bokkoon na nag ci nguuru ko Macky Sall fii ci diwaan bu Dakar, mu nekkoon fa adjoint bu ville bu Saint-Louis. Moom Modou Ndiaye nag nekkoon ancien préfet bu Saint-Louis. Ci jëmmi boppam rek, ginnaaw bu ñu jëlee nag lii di fonction, daal di dañ koy nag recasé waat ci gouvernement bu yees bi, ndax moom nag jamono ji moo nekk directeur cabinet bu ministère des Infrastructures et des Transports bi nga xamante ne kii di El Hadji Malick Ndiaye moom moo ko dal di jiite. Ñu fàttali leen kii di Modou Ndiaye nag nekkoon na administrateur civil, waaye nag nekkoon na koo xamante ne rek servir na, maanaam liggéey na ci gouverneur bu Ndakaaru ginnaaw bu fa nekkee woon adjoint. Ginnaaw gi nag mu nekk préfet ci ville bu Saint-Louis. Jamono ji nag moom nag daal dinay ñëw rek ci gouvernement bu yes bi. Ñu fàttali leen nag ma nga fekk baax ca diwaan bu Daara Jolof, ginnaaw rek bi ñu ko affecté ca diwaan bu Ndar niki 2020 ci nag direction kii di Aly Ngouille Ndiaye bi nga xamante ne rek ab ministre la woon ca jamono jooy, moo nekkoon jëwriñ bu ñu dénk wàllum biir réew mi. Ba tey nañ leen ko waxee woon rek, feebar bii di cancer ma ngay wéy rek di faat bu baax a baax, ginnaaw bu ñu nemmeekoo lu toll ci 11 317 nouveaux cas yoo xamante ne rek ay cas cancer lañ. Jamono ji nag ñu enregistré ko, mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir moo doy waar la, ndax cancer bi ci jëmmi boppam rek jamono ji daal.
Dina yëngal monde bi, yëngal àdduna wërngal këpp. Waaye nag fii ci Sénégal, kuréel gi ñu dippee Organisation mondiale de la santé, OMS, daal dinay xamle na 11 317 cas yu yees nag la ñu am chaque année. Nag enregistré nañ lu toll ci 8000 décès. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu ci bëri war nañ koo bàyyi xel bu baax. Bu ko defee rek ñu mën a xool naka la ñuy def rek ba mucc ci boobule jàngoro. Waaye nag mbir mu nu mel, pour mu xam rek faw askan ni nag daal di xam naka la ñuy doxalee ak naka la ñuy defee. Ci ab communiqué bi nga xamante ne rek daal di nañu koy fësal ci édition 2024 bi ñu jagleel journée scientifique de l'association des internes et anciens internes des hôpitaux du Sénégal, nga xamante ne rek niki 2 jàpp 4 mai bi nag lañ ko daal di war a amal. Ñoom nag seen thème ba jamono ji lañ cey waxtaanee mooy di cancer bi ci réew mi. Mu nekk nag sous thème boo xamante ne rek dafa laal lii di santé mentale, maanaam wér-gu-yaram ak ci xel, ak pratique médicale, ak naka la ñuy def rek ba daal di koy indil saafara. Mbir mu mel nag la ñu daal di fësal rek ci boobule communiqué. Objectif bi nag du lenn rek lu dul fexe rek ba organisation journée yooyu mën a jaar yoon. Bu ko defee rek ñu daal di waxtaanee choix yi nga xamante ne rek def nañ ko ci thème bi, xool nag diagnostic bi, waaye lekk lépp rek tënk ko ci biologie ak lépp loo xamante ne rek dafa ñeel wér gu yaram, jaarale ko nag ci pratique médicale yi nga xamante ne rek ña ngay sàkku nag ñu daal di xool bu baax naka la ñuy def rek ba feebar bii di cancer mën a am garab. Ba tey, comme nañ leen ko waxee woon rek, ñi nga xamante ne rek dañuy faral nag di war na lor ba noppi rek di ñàkk seen bakkan, mbir mu nu mel nag moo tax rek ñu daal di yëkkati ay kàddu. Ñoom nag ña ngay daal di xam ne rek que ne soxla nañ bërëb bu fajukaay yoo xamante ne rek yu leen jege lay doon, ndax nag li nga xamante ne moom mooy panel d'échange bi ñu doon organiser nag ñeel naka la ñuy def rek ba jur mi mën a sore, maanaam daal wàññim jur mi wala surulante jur mi, nekkoon na mbir moo xamante ne rek bu leen yitteel la, ñoom collectivité territoriale bi. Waaye nag ci financement bi nga xamante ne rek moom moo nekk question, kii di Adja Ndiaye Sall mi nga xamante ne rek daal dina yëkkati ay kàddoom nag def ci révélation yoo xamante ne yu am solo la, ginnaaw bu mu gisee ne rek jigéen ñu bari bu ñu wannee lor, bu ñuy accoucher rek dañuy daal di ñàkk seen bakkan. Nee na nag mbir mu nu mel ñu ngi toll ci 10 femme, 18 jigéen yi nga xamante ne rek ñàkk nañ seen bakkan ci ëmb, te dara waralu ko rek lu dul nag district sanitaire boo xamante ne rek amul ay jumtukaay foofa ca diwaan bu Podor. Ginnaaw coordinatrice bu district bi daal dinay xam ne nag ñoom nekkoon nañ 13 yi nga xamante ne rek ci juróom yoo jël rek daal dinay ñàkk bakkanam, ginnaaw biñ ne rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy maîtresse yi wala sage-femme yi nekk sa centre de santé bu Amadou Malick Gaye ca diwaan bu Podor daal dinañu xam ne rek lii di taux contraceptif bu district sanitaire bi nag naam acceptable na, waaye nag war am nañu yenn jafe-jafe yoo xamante ne rek bu ñu sañoon daal dañ ciy daal di indi ay saafara. Lu ci mel ni nag lii di planification familiale, nañu fexe rek ba yombalal leen ko, waaye nag yombalal leen disponibilité ak lépp loo xamante ne rek dafa ñeel wàllum yoon mi. Bu ko defee rek mbir mu nu mel nag gëj fa lool wala sax mu bañ di fa amati. Ba tey, comme nañ leen ko waxee woon ci bopp xabaar yi nag, sàmmkat ya dëkk ci diwaan bu Sakar mer ba futt rek la ñuy def ci anam bi nga xamante ne rek moom la ñuy sàccee seeni jur. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal nañuy def constat ci diirub 3 at ba nëgëni rek lañ fay yóbbu ci ay jur mu nga toll ni ñax mi, waral rek ñu daal di yëkkati seen kaddu. Ñoom ñi nga xamante ne rek ñu nga dëkkee nag ca département bu Sédhiou daal dinañu organiser nik dem ci dimanche ji ab marche pacifique di naqarlu bu baax nag sàccum jur gi nga xamante ne rek ñoom ñooñu ñu ngi leen koy sàcc. Ne nañ nag mbir mu nu mel ña ngi koy daal di yëkkati ay kàddu rek di ci woo nag état bu Sénégal mu dimbale leen ci, ndax nag gis nañ ne rek ñoom ci seen jëmi bopp ñuy ñëw di fa sàcc dañuy armé wu ba dëgër këcc, ba ko defee rek daal di yóbbu seen jur. 3 at a ngi nii nag lu ëpp nag 9000 têtes de bœuf, maanaam daal ëpp 9000 xar ak ay jur yépp la ñu daal di yóbbu. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ay defkatu ñaawteef ñoom ñoo ko daal di def. Kaddu yu ni mel nag kenn déclaré wu ko rek du Khalifa Ndiaye mi nga xamante ne moom moo nekk seen porte-parole. Ne nañ nag ña ngay sàkk rek ci autorité yi ci seen jëmmi bopp rek ñu daal di ciy jël seen matukaay, ndax yëf yi nag ëpp na ëpp boo xamante ne bu ñu muytulee rek ay doomu aadama nag mën nañ cee ñàkk seen bakkan, ndax yooyu lee defkatu ñaawteef nag dañuy yor ay ngandaay. Ñu ngay sàkku rek ci état bu Sénégal nag mu daal di jëfee loi bi ñu dippee nag criminalisation vol de bétail.
Bu ko defee rek ñu mën a am saafara ci seen jafe-jafe. Neneen nag loolu kese rek moo mën a nag tax ñu bàyyi seen jur yi nga xamante ne rek ñu ngi koy sàcc. Ne nañ nag ñoom ñooñu benn sàmmkat rek ñemeetul nelaw, di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Khalifa Ndiaye daal dina koy wax. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, loolu moo nekkoon seen tënkum xibaar. Jërë ngeen jëf, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i xibaar.